Alhamdulilahi ala nihmati al iman wal islam wal ihsan. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit yi, ngi sant sunu borom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ci sayidina Muhammad, te di leen baal wàq, te di leen ndokkeel bu baax, di fàttali sunu bopp ragal Yàlla, te di leen ko fàttali, te ñu bokk xam ne sunu borom li mu gën a bañ ci nun jaamam ñu def ko mooy bokkaale ko ak kenn wala lenn. Moo tax wax ji mënu ci wax lu gàtt la. Dafa wax ne: man yusrik billahi faqad xaramahu Allahu alayhi aljanna wa mahwaahu naar wa ma lisaalimiin min ansaar. Sunu borom nee na ku ma bokkaale ma araamal aljanna ci yow, def safara muy sab fatukaay, te nee na tooñkat yi duñu am ndimbal mukk. Kon loolu lu leer la. Kon kuy wax ci lislaam ñu di la diglu, ña lay diglu la nga leen war a njëkk a tere te leeral leen ko ba ñu xam ko mooy ñu sori bokkaale sunu borom, ndax moom ëpp na bàkkaar ak tooñ la, dafay màbbu jëf loo mos a jëf ci lu baax. Sunu borom nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam: waat naa ne soo ma bokkaale ma màbb say jëf. La in asrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna minal xaasirin. Te ku ne xam na ne Seydina Muhammad du bokkaale sunu borom mukk, waaye ba mu ko koy wax nun jaamam ñii lay waxal. Bokk yi, bu demee Alxuraan sunu borom danañ fekk ci ñeenti aay yu toftaloo, borom bi tudd na fa 17 turi yonent, boole ci seeni maam ak seeni baay. Borom bi ne: wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquub. Nee na Seydina Ibrahima alayhi salaam noo ko may Isxaaq ak Yaquub, kullan hadaynaa. Nee na képp ci ñaar ñooñu jubal nañu ko, gindi nañ ko ba mu jub. Wa Nuuhan hadaynaa min xablu. Nee na Seydina Nuux alayhi salaam noo ko jubalan ca lu jiitu loolu lépp nag. Waaye wa min surriyatihi, bokk na ca sëtam ya, Daawud wa Suleymaana wa Ayuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haarun wa kasaalika najzil muhsiniin. Nee na képp kuy rafetal noonu laa lay feye ak rafetal. Wa Sakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyaasa kullun mina saalihiin. Nee na ñoo ñëpp ci ñu baax ñi lañ bokk. Wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalnaa alal aalamiin. Nee na ñooñu yëpp itam noo leen tànn ci bindeef yi. Wa min abaihim wa zurriyatihim. Nee na ci seen baay ya, seen sët ya, wa ixwaanihim, seen bokk ya, wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siraatin mustaqim. Ñu tànn leen, gindi leen, teg leen ci siraatul mustaqim. Borom bi ne: saalika hudallahi yahdi bihi man yasaa min ibaadihi. Loolu muy jubug sunu borom, ci lay jubale ku ko soob ci jaamam yi. Waaye ànd ak seen daraja yu kaw yooyu yëpp ak loolu sunu borom wax ci ñoom lépp, walaw asraku la habita anhum maa kaanu ya'maluun. Nee na suñ ma bokkaalee ma màbb seen jëf yëpp. Kon sunu borom wax na lu leer. Bokk yi 17 yonent la sunu borom boole wax ji. Kon kuy bokkaale sunu borom te tuuboo ko, yaa ngi sóob sa bopp ci biir safara, ndax sunu borom lu mu wax dina ko def. Lu bàkkaar rëy rëy nag mën na koo baal jullit même su ko faatuwalee ci yërmandeem ju yaatu, ndax inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Waaye bokkaale sunu borom tooñ la, ku ko faatuwaale mu araamal sa yaram aljanna. Te bari na lool nag, ñun ñëpp xam nañu lu bari la. Bari na sax ñu koy def te xamuñu ko, di yëkkati jaamu Yàlla ni yow ba di ko jox ci cëri sunu borom yi. Tooñ nga kooka, tooñ nga Yàlla, tooñ nga sa bopp. Bokk yi, li tax bokkaale mata watandiku, kii bokkaale du tiit mukk ci diggam ak boromam, te jullit dafa war di tiit, di jaaju ci diggam ak boromam. Waaye gannaaw mi ngi bokkaale sunu borom, ka mu koy bokkaaleel ca lay dalale xelam ci ne ëllëg moo koy soytul ay mbiram fa kanam sunu borom. Loolu njuumte lu rëy la. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu laajoon na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bàkkaar yi, bàkkaar bu ci gën a màgg? Mu ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka, mooy wutal sunu borom mi la bind ndend, wala nga di ko wutal ko nawle. Wutal sunu borom nawle ci nguuram gi, ci moomeelam gi, ci turam yi wala ci melom yi, ku ko def bokkaale nga sunu borom. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: wa'lam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Nee na nit ak jinne bu ñu maase woon ñoom ñépp boole seen doole bëgg laa jariñ, mënuñu laa jariñ lu dul la sunu borom nar ci yow. Safaan ba itam noonu, kenn mënu laa lor ci lu dul li borom bi dogal ci yow. Su nit ñi ak jinne yi boole woon it duñ ko mën. Kon nañu bokk xam ne xalima ga jóg na, mbind ma wow na, ku nekk da nga jot sab cër.
Wa maa hum bi daarina bihi min ahadin illaa bi isnillah. Kon nee na Sayyidina Muhammad saa sallam, wala tad'u min dunillahi maa laa yanfa'uka wala yadurruka. Bul woo, bul jaamu kenn ku dul Yàlla, ndax ka nga koy def mënulaa jariñ, mënulaa lor. Te fa in fa'alta fa innaka izan mina saalimiin. Soo ko defee kon nga nekk jamono ya nga koy def di bokk ci tooñkat yi, te tooñkat du am ndimbal mukk. Bokk yi de, xamoo ne bari na looy xettali ko, loram moo ëpp njariñ njariñam ci yow. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Nee na Sayyidina Muhammad ba tey, wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa. Nee na su la sunu borom ngëbee ci lor, ci feebar, kenn mënu koo dindi ku dul moom. Waaye wa in yuridka bi xayrin, nee na su namee yiw ci yow, falaa raadda li fadli, kenn mënu la fang nga ne la. Loolu ku ko gëm war a noppalu. Moo tax looy woo lu sunu borom rek, xamal na jaam la ne yow. Inna lazina tad'uuna min duunillaahi ibaadun amsaalukum. Soo amee lu mu mën itam, am na lu mu tële. Sunu borom nag mooy ki tëlewul dara. Moo tax Jaabir ibn Abdullah nee na yonente bi saa sam nee na: man laqiya Allaha laa yusriku bihi shay'an daxalal janna, wa man laqiyahu yusriku bihi daxala naar. Nee na ku dajeek sunu borom mu xool say jëf, gisu ca daray bokkaale, bàkkaar beneen bu mu ca mën a doon du tee mu tàbbal aljanna. Waaye nee na ku mu xool say jëf, lu jëf ja rafet rafet, mu gis ca tuuti bokkaale, safara nga jëm. Yàlla na ci Yàlla musal. Bokkaale nag, ni ñu ko xamee, dafay séddale ko ci ñaari xaaj, bu mag ak bu ndaw. Bu mag ba mooy ngay sàkkal sunu borom nawle, wala ngay jaamu ku dul sunu borom, mel ni ñuy jaamu ay doj wala garab yi wala jant bi wala weer yi wala yonent wala sëriñ wala buur wala lu mel noonu. Yooyu bokkaale yu mag yi la. Bokkaale bu ndaw bi mooy nga namm ci say jëf keneen ku dul sunu borom, lu mel ne say jaamu, say julli, say koor, nga di ko woon nit ñi, bëgg ñu sant la wala ñu yëkkati la ba nga am daraja fi seen kanam. Loolu bokkaale bu ndaw la, benn baaxu ci nag. Bokk yi, borom xel bu amul leer du bokkaale sunu borom mukk. Amul jenn jëf, jëfi sunu borom ju jaam man, amul jenn ju man. Borom bi nee na: inna lasina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu subaaban walaw ijtama'u lahu. Nee na ñi nga xam ne dañuy woo leneen bàyyi fi Yàlla, nee na ñooñee ñuy woo mënuñoo bind sax weñ. Suñu borom seen kattan gépp mënuñu ko. Te wa in yaslubhum subaabu shay'an laa yastanqisuuhu minhu. Nee na su leen weñ tooñoon tong ci seen kaw wala muy lekk ci seenu ñam, mënuñu koo fang, mënuñu ca dara, duñ mën a nangu lam jële ci ñoom. Kon da'ufa taalib wal matlub, te it maa xadaru llaaha haqqa qadrihi. Nee na ki koy def ak ki ñu koy def ñépp a doyadi, te it joxuñu suñu borom àqam, wax dëgg Yàlla. Te jaam bu bokkaale sunu borom, sunu borom moom mayee jàmm rek, waaye su xañee jàmm ñëpp dellu ci moom. Su nattu baree, su faatu baree, su ñu nekkee ci armée ya tawhiid bari, su ñu ci jógee delluwaat bokkaale sunu borom. Xéewal yi ñu jiiñ ko jaamam ñi, nattu yi, balaa yi ñu delloo ko ci moom. Te xéewal gi ngay wax ne ab jaamam moo ko fi andi, xéewal gaa ngi fi woon ba mu ko bindagut, xéewal gaa ngi fi bi mu ko bindee, xéewal gaa ngi fi bi mu ko fi jëlee. Kon war ngaa xam ne sunu borom la, waaye du jaam. Borom bi ne su bis pencee ba ñu ne bokkaalikat yi, waaw, woo leen ñi ngeen doon bokkaale ci àdduna bokk. Nee na ñu jóg woo leen, waaye kenn du wuyu, kenn du ñëwee wuyu, ndax nee na dañoo gis mbugal mi tege, ñu ubbi safara, ñu gis melo wa. Nee na ñu woo leen, kenn du ñeme wuyu. Bokk yi, li jaam di tooñ sunu borom kenn xamul nu mu toll. Mu ne mën naa baale yépp ba mu des benn. Loolu ku répp ba ko fa. Te ñu bokk xam ne sunu borom li mu wax lépp dina ko def. Yërmandeem nag lu yaatu la, waaye sañ-sañ lay doxe. Ba àdduna sosoo ba tey jii, lu fi xew moom la soob. Lu mu namm dina ko def, te su koy def na mu ko soobee la koy def. Fa'aalun limaa yurid, waaye yaf'alu maa yasaa. Ku ñu koy bokkaaleel nag, xamal na jëfandikoo na ci sa jëm bis lu la neexut te mënoo ko faj. Jëfandikoo na ci sa njaboot itam te mënoo ko faj. Wa laysa ahadun fa'aalun limaa yurid illa Allah. Amul kenn ku mën a def nammeelam yépp ku dul sunu borom. Jaam dafay na ma sottal mbir, waaye borom bi mooy sottal mbir. Bokk yi, bari na kuy bokkaale, xamoo ne la ko waral mooy xol baa wow, xol baa wow ba imaan duggatu ca. Ñenn ñi itam dañoo weddi dekki nag, te mooy ñi weddi dekki muy ñi nga xam ne dañoo weddi sunu borom. Saxama lasina kafaru, nee na defe na, saxama defe na ñi nga xam ne ñooy yéefari an dañoo wax ne lay yubxasoo, kenn du leen dekkal. Mu ne yoon saasam xul bale nee leen axa kay, wa rabbi, giiñ naa ci sama borom ne la tubxasunna summa la tunabba'unna bimaa amiltum wa zaalika alaa llaahi yasiir. Maa ngi giiñ ci sama borom ne dañ leen dekkal yéen ñëpp, xibaar leen lépp lu ngeen mas a jëf ci àdduna, te loolu de lu yomb sunu borom la.
Lenn ci jullit ñi itam gëm nañu dekk, waaye li ñu weddi mooy ni sunu borom wax na ni la bis penc di demee. Bari na ci jullit ñi ñu ko gëmul, te borom bi nee na bis penc bu ñu yem ci gëm ko ni mu ko waxee, waaye nanu wóori ne ni mu ko waxee noonu la koy defee. Wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Borom bi nee na Sayyidina sallam yaa ngi woon nit ñi jëme leen ci yoonu jub, waaye naka la tad'uuhum ila siraatin mustaqim, bëgg kenn du bokkaale sunu borom, waaye wa inna llasiina laa yu'minuuna bil aaxirati ani siraati la naakibuun. Ñi gëmul àlaaxira, waaye ñi ko gëm ba wala ñi ko gëm ba defee ba noppi defee ne ni ko sunu borom waxee du ko ne defee, nee na ñooñu dañoo jàdd yoon, duñ tegu ci siraatu mustaqim mukk. Te mooy ñu gëmul dekk muy yéefari ak julli ñi gëm dekk te weddi ko lay xew gannaaw dekk, bari na ci ñoo xam ne gëmuñu ko. Yaxfirullaahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin.